Man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ña teg ci cloche bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Bokki jullit yi nuy déglu, bokki taalibe yi, moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci weeru tedd wi. Te ji nu am yéeney yeggale liggéey bi nu tàmbali woon.
بكلكلي وجسدي ناجيت سلعة العزيز.
Ñoo ngi toll woon ci jaxase gi ceddo yi jaxase sëriñ bi ak tubaab yi bañ woolu ko, ba loolu moo sabab yoonu géej gi. Yoonu géej gi, ni sëriñ Bachir waxe, lu ca bari mënee su ko xam ci 7 at yooyu ak nangam, ngir contrôle bu bari ak lëm guñ ko doon lëm, bañ ko xam ci mbirum sëriñ bi dara. Waaye sëriñ bi li mu ci nettalil boppam, benn bi mu lenn li mu bind ko ci téere bu mu tudde Jazaau Shakur, Jazaau Shakur al Atuuf fi jawaabi Abdul Latif. Abdul Latif ci ahlul xaaji Muhammadul Muxtaar la bokk, ak giir gu baax lañ, ñu bari ay borom xam-xam lañ ak ñu baax. Ñu sukkandiku ci téere boobu ak lenn li sëriñ Mouhamadul Amin Diop nettali te sëriñ bi nettali ko ko boppam. Lenn li ñu sukkandiku ko ci téere boo xam ni benn taalibe ci naari gànnaar yi ku ñuy wax Mat Jang, Mouhamadou Jang moo ko taalif. Mouhamadou Jang Asan lañ ko daan wax, Mat Jang Asan lañ ko daan wax. Kon sëriñ bi mi ngi génne Mbàkke Baari bisub gaaw, ginnaaw buñ ko jaxasee ak tubaab yi, mu yónnee woon borom daaru. Bu borom daaru demee, ñu gën a taral mbir ma. Bi sëriñ bi xamlee ni nag fii aw ay amu fi, jàmm rek a fi am, ba yebalaat borom daaru ngir mu leeral leen ko, bu fekkee ni dikk gi ñor na leen ba léegi mu mën a jóg dem wujji. Borom daaru wax ni maa ngi fa agsi ci, maa ngi agsi Mbàkke Baari boobu fekk sëriñ bi julli fajar ba noppi, waaye it fekk naa mu takk ay bagaasam ba toog. Nee na ba ma ñëwee, ba ma laajee, ma leeral ko, mu ni ma jegeel ma, jegeelal ma fas wi, daldi war. Loolu mi ngi tolloog bisub gaawu di 18 fan ci weeru safar. Bi sëriñ bi génne Mbàkke Baari, tasanteeg commandant bi jóge woon Louga, ñu daje ca fa ñuy wax jeewal ci ngoonu bis boobu yi muy gaaw. Karaama biñ jëkk a dajeel biñ jógee, sëriñ ma Bañ Njaay moo ko nettali sëñ Mat Lamin, te ma nga àndoon ca mbooloo ma doo ma àndoon ak sëriñ bi yor bagaas yi. Wax na ne ba ñu demee jeewal, dañoo ñàkk ndox ngir foofa ndox dafa néew lool. Sartal ak sëñ bi dara ci ndox néewu ci. Bi ñu jaaxlee, amuñ lu may gis benn jëmm mu yor am mbuus mu fees ak ndox. Ñu wax ak moom, déggut li ñuy wax, waaye ñu fab ab pot tàllal ko ko mu def ci ndox, nu naan, sëriñ bi jàpp, ndax sëriñ bi dawul julli wenn waxtu te jàppalu ko njàpp mu yees. Jëmm ja dem, xamaatuñ ci moom dara. Nu xam ni loolu karaama la ci karaamay sëriñ bi. Foofee ca jeewal, sëriñ bi wax na ne bi ñu jullee takkusaan, bi mu jullee takkusaan ba sëlmal, la tubaab bi ñëw, ki nga xam ni moo jiite woon arme bi, bëgg a wax ak man. Sëriñ bi nee na ma walbati sama kanam, Jàng bismillahi rahmaani rahim 50 yoon, tàngoor woom tàngoon dal di sedd. Nu fanaan foofu yi ànd ak kenn ci kàngam yi ànd ak ñoom, waaye nit ku ñuul la, benn colonel bu ñuul, kenn nit benn colonel bu bokk ci nit ñu ñuul ñi. Sëriñ bi nee na moom lañu fanaanal foofu ci Jeewal. Loolu ci la sëriñ bi wax bay di wa baxdama laaqu alladina xaraju li daarihi wa fi suduri xaraju saaru maan naxwa alwaziri musriin wa inda waqti al asri sallu xaashiin. Moom la sëriñ bi wax ni ginnaaw buñ dajeeg ña jógoon ngir jëm si këram, te booba seen dënn ñoom ñëpp ay xat-xata nga ca, noonu la ñu doxee ñoom ñëpp nag jëm ca seen kilifa googee. Waxtu takkusaan ñu jullee ko fa muy Jeewal. Wa baadaha laaqaahu dalika alwazir wa xawlahu aljeyshu wa fihim man yazur. Noonu la ko sëriñ bi waxe ni ginnaaw bi nag wasiir boobu itam mooy kilifa boobu dajeeg man, mi ngi ànd ak armoom ñu wër ko, waaye biir arme boobee am na ñu ca àndoon fekk dañuy siyaare si. Kooku doon siyaare si nag nee na mooy murit ba ñuy wax Omar Ñaan. Sëriñ bi nee na Omar dafa génn ngir doon siyaare si, di ma siyaare si, tolloog bi ñuy bi arme biy génn, te waa arme bi xamoon nañu ko, te it dañ ko considéré woon, dañ ko fonkoon, ñu am mbégte lool ci génn gi mu génn ànd ak ñoom, jàpp ni ci seen programme la nekk, waaye fekk ne dafa jógoon moom ngir siyaare si.
إلى سوى قلب افتراء لم ينح منطق انصراء والله سري سترى وسانني عن نقمي لسان ديري بالسكوت.
Noonu lañu fanaane Jeewal bañ xëyee, lañu fa xëyee dem Kokki.
وليس ينهوني
Kokki lañu yendu.
إلي قاد
Ba ñu fa yendoo
مسبح الحوالك
ba jant sox,
قلب سالكي بساي ومبهم ثبت ربي قدمي
ci guddi ga lañu fa jóge ginnaaw gee.
وسانني عن ندمي.
Wax na ni guddi googu mu fanaan Jeewal, li ëppoon ci sikar su mu doon sikar mooy inna waliya allahu alladi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihin. Dafa mel ni sikar soosu la jubloo junj ci bayit wi muy wax ni ayyasa minni llahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu biya wali. Bi mu jógee Jeewal nag mi ngi jàng alquran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yendu Kokki. Kokki googu ni la wax ni dëkkub Seydil Muxtaar Ndumbe la, mi nga xam ni mbooleem kum jamonoon teeloon ci waa Kajoor rek moo doonoon sab sang ci xeetu yonente bi. Ci bis boobu yi mu yendoo Kokki fi ci la tàmbalee wooy asmaa ahlu badar. Ba mu fa yendu nag bu julli gee lañu fa rañaane, muy tolloog guddig altine, ngi ànd ak mbooloo mu bari, waaye nee na booba it maa ngi mel ni ku àndul ak kenn, ngir jeex gum jeex ci boroomam ak lab gum lab ci jaamu boroomam. Sëriñ bi booba mi ngi war ci aw mol, mol wu ngelamu, ñu di ko wooye awnallah. Mu doon mol wu gaaw boo xam ne fasu ñi ko doon jël si, fas yi ñi ko doon jël si xawuñu ko mën a dab, ba dañuy mujj sax naa ko sëriñ bi te ngaa def ndànk. Mu di leen wax naan leen ku ñu yilif bu ko kilifaam wooyee wóoru la def ndànk. Guddi googu taw bi mi ngi wis, waaye cawarte gépp rek moom dafa xam fam jëm, muy liggéeyal gum doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag ci melow ni ab prisonnier la, ci melokaan boobu la ko dikke. Sëriñ bi nee na biñ demee ba jege Louga, kenn ci ñi tubaab yi yabaloon Jublu ko laabire ni ko sëñ bi te nga ngànnaayu bu fekkee am nga benn sirru ba mën a jëfandikoo, ndax noonu yi jege nañu fi ñu toll de. Sëriñ bi nee na baat bi bi mu koy wax sax ci anamu yërmaande ci la ko waxe ak uk ñeewant. Sëriñ bi tontu ko kàddu gu dëgër ne ko Yàlla tëlewut te wuutewut. Biñ demee ba àgg ba dal, kooki ko doon wax loolu yi daal di dëppaat ñëw ci moom ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle. Mu ne ko man de sëriñ bi damaa jaaxle, man bi may wax ak yow dama la ni nga waaj, boo amee ngànnaay nga yor ko ndax noonu jege si nañ, nga ne ma Yàlla lottut te wuutewut. Loolu daal xawma lu muy tekki ci li ma la wax. Sëriñ bi ne ko waaw, maanaam mi li ma ci jublu mooy Yàlla du fàddu, fàdduwut. Ginnaaw mi ngi teew ànd ak ñun nag, fàdduwut te dara ump ko. Bu fekkee ne jublu na ma fegal ayu noon yi, kenn duma mënal dara. Bu fekkee moo jubloo bàyyi sama digganteeg noon yi it, kenn mënta dox sama digganteeg noon yi. Ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa huwa wa in yuridka bi xayrin fala raadda li fadlihi. Nee na bi mu ko waxee loolu nag, xolam daal di sedd, yëf yi leer ci moom, mu daal di delluwaat. Waaye xisa boobu dinañ ci déggee leeralu mbirum sëriñ bi ak donn gi mu doon yonente bi alayhi salaatu wassalaam, ndax yonente bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ni attawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man daufa an xaali fala yaduf an sunnati. Yonente bi dafa wax ne wakkiirlu mooy sama mbir, fàggu mooy sama sunna. Ku mënta dund sama mbir bul lottu ci dund sama sunna. Waaye mel na ni moom sëriñ bi dund na mbirum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dund na sunnaam, ndax li muy wakkiirlu wakkiirlu ci boroomam teewul daana sukkandiku ci ay sabab. Sëriñ Mouhamadul Amin nee na sëriñ bi daf leen a jox ak xaside guñ tënke xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, ni leen xaside gi moom laa aaroo woon ca ngoonu ajjuma ga nga xam ne dogu naa ci bu ma xëyee dem ci gaawu bi, ginnaaw bu ma yonente bi sallallahu alayhi wa sallama sangeelee boppam, wax ma ni ma doxal bul ragal lor. Xasida ak xasbunallahu wa ni'mal wakiil googu sëñ bi defoon ngir di ci sangewu, mi ngi tàmbulee ci hamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar. Mooy sant naa Yàlla mi nga xam ne dana ma musal ci seytaane, dana ma musal ci bépp lor bu jóge ci seytaane mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit. Loolu kon ab dars la ci tawxiid. Bi ñu àggee Louga dañu fa yendu ba takkusaan. Takkusaan sëriñ bi mi ngi ko jullee ca gaar ba. Ginnaaw bu mu jullee takkusaan ba noppi la dugg train jëm Ndar. Ci biir dugg googu mu dugg ci train bi jëm Ndar ci lay waxe ci di deyaale ak borom subhaana min fil barri wal bahri maa ajral jawaariya wa kullan jamaa. Subhaana man di jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina. Muy tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni day dawal ay gaalam ci jéeri di ko dawal ci géej. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni mooma may gaal gii ma dugg tey muy train bi ci fas yéene liggéeyal Yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Subhaana man yuliju fi nahaari al layla wal israara fil ijhaari. Tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ni dafay tàbbal ci bëccëg guddi, lu nëbbu it mu koy dugal ci biir lu feeñ. Kon sabal yooyu la sëriñ bi sabal ci biir gaal gi, ci biir saxaar googu. Njëkk timis tuuti lañ àgg Ndar, ñu dugal ko ci ak kër mu am fa li des ci weeru Digg wi. Ak weeru gàmmu ba gàmmu way waaj a jeex. Sëriñ Mouhamadou Lamine mi ngi wax ni sëriñ bi nee ko commandant bi nekkoon Louga dafa doonoon gorob amiru Ndar, kilifa Ndar gi, buuru Ndar, gouverneur Ndar. Te it commandant bi nekkoon Louga it dawul wax ci man lu baax du ko ci def, te ku bëgg a wax ci man lu baax mbaa nga def ko ci it bu la mënee gàllankoor dina la gàllankoor. Daal di wax ni kookii gannaaw Yàlla moo sabab yóbbu gi ñu ma yóbbu. Ba muy wax it wax nañ ba sonn sax di ko tere, waaye mu bañ. Waaye nag bëgg-bëggam it dëppoo ak bëgg-bëggu sunu borom ak dogalub sunu borom, loolu yi moo sabab génn gi. Daal di sax ginnaaw Yàlla loolu moo tax sama ma yàgg Ndar lool. Wa is yamkuru bika alladina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llah wallahu xayrul makirin. Nee na dafa mel ni aaya bi dafa tatbiiqu ci moom, ndax ñii dañ naan nañ ko téye fii fi Ndar, am ñeneen ñu ne ah fii de bu ngeen ko fi téye dëkk bi dina fees dell ku ñu koy siyaare si. Am ñu naan kii dañ ko war a rey, waaye ñu ne ah déedéet, rey it ba tey gisuñ lu war a mën tax ñu di ko rey. Am ñu ni dañ ko war a tumurankeel. Loolu nag mooy loolu rek, ndax sëriñ bi mu agsee Ndar dañ koo wax li ñu ko tuumaal ba noppi ni ko nag benn nga saxal lii ñu la tuumaal mbaa nga dàq ko, ndax dañ ko tuumaal ni mook Sàmba Lawbe dañoo waaj ngir xeex ak état français, bëgg a taxawal lu mel ni état islamique. Waaye sëriñ biir bi ñu ko waxee la mu leen tontu mooy indi leen kama ko tuumaal, bu boobaa dana leer ni wér na wala wérut. Waaye saa bu tontoo kàddu googu nag dafay wéy xuus ci njàngum alxuraan ak di sikar, di nattalee waxtu yu julli saa bu jotee mu dem julli ji. Nga xam ne diirub tribunal bi dara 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 du ko raw, ci wenn waxtu du ko raw, jamono bu ne mu ngi jàng alxuraan ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te du siggi it xool leen, te du tontonteeg ñoom it. Tey loolu moo doonoon aw meloom digganteem ak ab xaritam wala kuy tuddoo ab noon, digganteem ak borom doole wala ku néew doole. Muy koo xam ni jëmm joo xam ni dara amul ci moom ab cër lu dul ak jaamu Yàlla. Saa bu ñu baamoo tuuma ji rek sàkku mu saxal mbaa mu dàq, mu gën a sori xuus ci mbir yooyu. Ni leen daal léegi loolu duma ci dugg te andiwu leen kama ko tuumaal ba xam. Bu boobaa dëgg danañ ko xam, caaxaan it bu boobaa dina leer. Am na ci rambaaj yi toogoon ci jataay bi ñoo xam ne bi ñu gisee ni xuus ci werante wi ak dàggoonte ñoru ko, te tiital yi ñu koy tiitalit yëgu ko, itam jëpp mu aj ko ci boroomam ak ragal boroomam ak yaakaar ko, jeex tàkk ci Yàlla. Kooku dafa fab woyefal gi sëriñ bi woyefal àdduna ak ñàkk solo gi àdduna ñàkk solo ci moom, mu yan ko ci ni dafa woyefal état bi, ni leen kii faalewu leen, respecté wu leen, tegu leen fenn, ndax bu ngeen di wax ak moom du siggi xool leen, continuer di def li mu doon def. Wax nañu ne biñ jaaxlee ci jotaay yi am na ku ñaw, ku xool, ku am xalaat, xool ba mujj mu ni leen kii ma gis de nitu Yàlla la, koo xam ne dafa fàddu ci borom, dafa jeex tàkk ci boromam ba gisatul mbindeef. Kii de ni ma ko gisee dara lu ñaaw nekkul ci am xelam, ni ma ko gisee dara yi àdduna nekkul ci moom, te ngeen ko bàyyi mu dem. Waaye rambaaj boobee wax ni déedéet, koo xam ni dafa ñeme, faalewul dara, jataay bi mu woyofal ko lépp, mu ñàkkal ko solo, kenn waru ko, kenn warut a jëflanteeg moom nenn nu dul rey ko mbaa ñu sànki ko, sànk bu tépparle. Ki nga xam daa bokkoon ci rambaaj yi wax na kàddu googu la wax gàllankoore ko kàddu gee kee wax ni kii nitu Yàlla. Waaye nag loolu it dëppoo bëgg-bëggu Merlin, te Merlin boobu moo doonoon directeur Mbiri politique yépp ci jamono boobu.
لم ينصرك
Moo doon directeuru jataay bi, moo doon directeuru lu aju ci wàllu politique jamono boobu. Léegi nag mu daal di génne ab àtte moom Merlin. Àtte bi mu ngi génne ci 21 ci weeru août ci 1895. Mu bind ca tuuma yi ñu tuumaal sëriñ bi ak nag lam gis ci ay tegandaay yu mu jàpp ni moo yell ci ñu teg ko. Waaw, loolu mooy nañ ko exil mu dem Gabon am fa ay at. Taalibe yu mag yi it nañu leen tasaare, maanaam nañu jóge Tuubaa dellu ci seen dëkki cosaan yañ dëkkoon, buñ dajalooti fenn. Nañu leen gayit ci ñu toog ci seen dëkk yooyee, seen dëkki cosaan yooyee, ku ci bëgg a génn na nga tàggu, na nga tàggu état bi ba mu jox la ndigal. Sëriñ bi wax na ni diir boobu muy nekk Ndar, kilifa njàmbur yépp dikk nañ fa bëgg a def intervention, waaye mun leen bàyyi leen ma rek, bàyyi leen ma sama diggante ak sama borom rek. Booba xam na lam nekk. Foofu la wooloo taalibeem bu ñuy wax Mouhamadou Ndiaye Mabé.
إبليس لا يبارز عند العزيز الأحد.
Won ko njëlbeenu xasida gi, won ko xasida gi asiru mahal abraari hina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru. Te la muy wund mooy man bi may dox maa ngi ànd ak ahlu badar, noonu yii nag dañu jàpp ne ab prisonnier buñ jàpp laa. Xamal ko ni ko damay liggéeyi waaye dinaa dellu si te dinaa la fekk. Moo tax gannaaw bu tukki bi amee juróom-ñaari at ak nangam, Mouhamadou Ndiaye Mabé moom mi dafa nettali xissa bi, jooy ci jooy yu tar. Xasida googu ci la sëriñ bi waxee ni xusóori xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi alladi anhu lmadihu xasiru. Mooy samay kër wéet na, sama waa kër tasaaroo nañ, te dara sababu ko lu weesu rek tagg gu may tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jeex ci moom di ko liggéeyal. Kon noonu lañ atte bi ci mbir yooyu. Ci diir boobu muy nekk Ndar nag ci la woy asma, ci la mottulee woy bu mu tàmb asma wal badar yi mu tàmbali woon, ba mu tàmbali woon ca Kokki, foofu la ko mottulee. Foofu ci diir bi mu am Ndar ci la taalife ñaari muxaddama fi salaati ala nabi. Sëriñ bi nee na diir boobu daje naa fekk loo xam ne duma ko wax kenn ngir tegginu sama diggante sama borom, ndax loolu yarub suñu borom la. Wa dalika tarbiyatul hayy alladi la yamut. Ginnaaw bu àtte bi jàllee, sëriñ bi wax na ni bisu alxames laa fa jóge, ginnaaw bu ma jógee ci àttewukaay bi, jógee ci commandant, ci gouverneur bi, bisu alxames di 29 ci weeru rabiul awwal, mu dugg ci train bi dem Ndakaaru. Wax na ni Dakar ma ngi fa àgg jëkk jant bi sox. Bis boobu sëriñ bi dafa wooroon, noonu la ko sëriñ Mouhamadul Amin nettalee. Sëriñ bi nee na ñu dugal ko ci ak kër, mu tàmbalee waaj ngir dog ak bëgg a julli timis. Ndaw fekk ko fa ni ko ñëwal wuyu, mu daal di jóg ànd ak ndaw loolee. Nee na mu yóbbu ko ci néeg boo xam ni wal iyaasu billah, ndax dafa lëndëm tëriis, tàng lool ba noppi xeeñ. Waaye sëriñ bi nee na bi mu gisee musiba mu wàcc ci moom jóge ci Yàlla, mu xam ni nag menn pexe amu ci mu dul dellu ci Yàlla ci muñ ak nangu dogal bi ak sant suñu borom. Ndax li tax muy sant mooy nattu bi mënoon naa ëpp lii, ginnaaw fii la yem rek sant ci war. Sëriñ bi tàmbali di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nee na guddi googu la dundal ci jàng suratu Baqara ak Ali Imran, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla leeral ab dënnam, mu dal xelam dal ci Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alaa bi dhikrillahi tatma innul qulub. Nee na sama guddi tey ci Yàlla. Sëriñ bi mi ngi wax ci kooki sabab génn gi ak néeg bu lëndam boobu ñu ko dugal. Ci lay wax bayit yi: nafaali gayrillahu fi Ndakaaru kulla adan li jarrahu makkaaru, ida dakartu dalika almabita wa dalika al amira wa thubuta Aarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an il maahi. Nee na saa bu ma fàttali ko panaan moom yi, fàttali ko buur boobu yi ak saxwaay boobu yi, sama bakkan li mu may woo jëme mooy jihaar ak ñoom ci ay xeej, waaye nag yonente bi moo dox sama diggante ak jihaad. Sëriñ Mouhamadul Amin mi ngi nettali ni sëriñ bi ne dégg na sëriñ bi di wax ni koo kii nga xam ni moo gënoon a taxaw ci génnee ma di nga xam ne moo tax may wax noonu ni bayit woowu fa mujj. Nee na ko bi ma nekkee ci géej gi damaa dégg ñu ni dañ koo mere moom itam ba xool ba xam nu ñuy def ci mbiram. Bañ demee ba ca mujj ga ñu gis ni dañ ko war a tumurankeel moom itam. Dina am benn waay bu ni kii kay ginnaaw bu ngeen ci dee def dara yóbbu leen ko ca sëriñ boobee nga xam ne moo ko tumurankeel na génn moom itam nañ ko yóbbu. Nee na xalaat boobu ñu dëppoo ak moom mu doon tiis wu bàyyeekoo ci Yàlla jëm si ci waajoo ji nga xam ni day mel ne lu toll ni lam liggéeyoon rek pay gi tàmbali naa feeñ ci moom ci àdduna, ndax moom itam dañ ko mere tumurankeel ko. Sëriñ bi neen yëguma lu dul ñu ne ma kookee muy commandant boobee mi ngi fii ci mi soriwul ci jasira bi, muy xaj na benn muy Maayomba. Mu am fa ab diir di ma nëbbutu nee na ngir ragal ak am kersa. Waaye nag lépp daana wax commandant bi ñu ma boole naa ko nag na nga moytu sëriñ bii, na nga ko moytoo def lu ko naqari, ndax lii ma dalkat moom mii moo ma ko teg. Ni ko fexeel ba su digganteeg moom bul ci doxalee dara lu dul li nga ko war a jox, li war weer wu ne li nga ko ci war a jox nga di ko jox. Nee na loolu sabab na commandant boobu ñu ma boole leen foofu ci ca dun boobee mu ju sedd ba mel ni glace. Jafe-jafe yam amoon it dafa wëlbatiku doon ak jàppande. Nee na nag bi mu ñëwee ba la mu tàngaloon Yàlla seralewaat ko ci moom, lañ ko delloowaat fa mu jóge woon. Ginnaaw bi lañ ko tumuraanke mu dem xaay xaay googu lañ wax ni benn bambara moo ko fa njabar, mu feebar ba foofa la faatoo moom commandant boobu. Noonu nag la Yàllay terale ay wàlli yoom ci di yëkkati ay soppeem, waaye noonu it lay terale ay wàlliyoom ci toroxal seeni noon ak delloo leen suuf, delloo leen gannaaw. Sëriñ bi naan bi ñu xëyee nag lañ xëy bisu àjjuma di bis bi jëkk ci rabiixu saani jëm ca gaal ga. Wax na ni ma dugg ci gaal gu ndaw goo xam ne ci lañuy jaar pour dem ci gaal gu mag, loolu mooy looco. Sëriñ bi nee bi ma àggee ci gaal ga, waa gaal gi dajeeg man ci kanam yi ñuul kukk ngir seeni xol daf doon baj-baji ngir ragal gum ragal ahlu badar ñi ma àndal. Waaye ma itam gestuwuma leen ngir xam ne sama borom man mii la àndal. Sëriñ bi nee na foofu la tàmbalee di way xasida gum tënke wa ufawidu amriya ila Allahi inna Allaha basirun bil ibadi. Xasida gi mi ngi tàmbalee ci widaadi li rabbi man taala an il adad wa hamdi lahu iz kaana lii wa huwa du madad. Sëriñ bi nee na ci digg gaal gi mbooloo mu bari fekk nañ ma fa ci ay murit di jooy. Mbooloo moom ko fa fekk Cheikh Ibra Fall ci la bokk. Sëriñ bi nee na gaal googi yenu na fa bëccëgub lëmm ak guddi, yenu na fa fanaan fa. Ci Cheikh Ibra moom yi ak gaal gi ci la sëriñ bi waxe bayit yi: allamani arrahmanu fi safina bi annani xadimu del madina. Mu ni sama borom xamal na ma ci biir gaal gi ni man mi kuy liggéeyal borom madina la. Wa qaalat safinatu lmumtalia qaylulatan maa almabiti bil fi'a. Nee na gaal gi mi ngi fees dell, waaye dafa yendu fanaan ànd ak kuréel bi, mooy dañ caa yendu fanaan ci. Wa jaahu fi fulkihi almashhooni muriduhu ay fatan mamxooni. Nee na gaal googu yi ab taalibeem fekk na ko fa muy jëmm juñu nattu. Wa waddaa al muridu summa rajaa. Nee na foofu la taalibe boobu tàggu daal di dellu ilal jazirati bi qalbin wajia, delluwaat ca biir dëkk ba ànd ak xol bu metti nag. Waaye nee na murid boobu sëñ Mat Lamin nee na muritam murid boobu muy tudd Cheikh Ibra Fall la ci jublu.
Sëriñ bi naan biir gaal gi ba tey am na jëmm ju ko ca fekk bëgg koo laabiire, di ko wax ni ko am na benn commandant bu yees buñ fi indi bu jógee Europe, boo ko bindoon bataaxel xamal ko ni ko duñu laa tuumaal, duñu laa tooñ, mën naa mu delloo la ci sa kër ak sa njaboot. Sëriñ bi nee na waa ji di ma sonal ba xaw maa jengloo, ma jël daa ji ak xalima gi, waaye bi ma demee ba bëgg a bind, bi ma bindee wenn bind képp ci la ma ab xitaab jógee ca sunu borom, mooy ilham. Loolu dafa bari lool lu mu ko daan dal ay ilhamaat moom sëriñ bi. Nee na benn ilham dikkal ma ne ma ndax dangay yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef mu mbindeef ni yow, bàyyi ma fi. Nee na ma tiit am kersa daal di far la ma bindoon. Nee na waa ji ginnaaw bi sonal na ma lool, ma ne ko dee loolu jaru ko. Ci mbind moom yi mu bindoon loolu yi bëggoon a def loolu yi ko waa ji wax ak fargam ko far, ci la wax bayit yi: wa talaba alladi al amiru arsala maa alxadimi naasihan an yursila barawatan ila amirin qadima min ardihim wa maala summa nadima summa maha alxadimu ma qad kataba summa lahu xuutiba samma biktuba wa kataba alqasidata almaqbula li dikri man yara bihi sabila. Muy xasida giñ tënkee wa ufawwidu amri ila llahi inna Allaha basirun bil ibad. Xasida googu nag sëñ baa ngi ko tàmbalee ci wajjahtu xatti ila al maliki lil ardi wassamaai wal muluki. Sëñ bi nee na bi ma saxee ci gaal googu yi te booba nattu bi ma am fitna yi ku ñu nattu ku ne yées na sama nattu, ndax boobu maa ngi génn jóge ci sama njaboot, jóge ci samay mbokk, jóge ci génn ci samay kër. Nee na bi ma nekkee ci gaal gi, waa gaal gi di ma wër di yéemu ci samay wax ak samay jëf. Nee na borom gaal gi bi mu xoolee benn bataaxel boo xam ni commandant bee ko ko yónnee, gouverneur bee ko ko yónnee, dafa daal di mel ni ku mer mer mu tar. Nee na boobu man maa ngi wax wax jub, mu daal di joxe ndigal ci nañ ma génnee ma ak samay bagage yóbbu ma ci beneen néeg. Ginnaaw buñ ma dugalee ci néeg boo xam ne la ma tànnoon lépp fekk naa ko fa, ñu génnee ma maag bagage bi ci néeg boobu yóbbu ma ci néeg boo xam ne dama faa mel ni ab néew ngir xat. Wax na ne néeg boobu am na fa ay fan buy julli day taxaw. Kon gaal gi mi ngi départ bisub gaaw di 2 fan ci weeru rabiul awwal, ndax ajjumal fa yendu fanaan gaaw di 2 fan ci weeru rabiul awwal mu départ. Sëriñ bi nee na kenn ku ne ci ñoom di ñëw di saboote di reetaan di dem ba aw nag ñu mel ni ku ko toñ toñal ci am mbedd, as mbedd su sew, aw nag war di jëm si ci moom. Ñoom ñëpp ñuy xool, kenn ku ne jàpp ne dina def ci man lu ñaaw, waaye sunu borom def mu mel ni dañ ko saxal ay laaf mu jàll, kenn xamul ba fi mu toll, xameesul ci moom dara. Sëriñ bi nee na juróomi ay fan am naa ko di julli di taxaw. Nee na borom gaal gi dikkal ma ci tàggatu sunu borom ni ma yow dañu laa tooñ, daal di joxe ndigal ñu génnee samay bagaas yóbbu ko ci beneen néeg bu mucc ayib. Naka noonu it suñu borom tàggatal na ko fa benn xaleb tubaab, benn waxambaane tubaab, mu ñëw di ko liggéeyal ni ko murid yi liggéeyal, ni ko taalibe yi liggéeyal, tubaab ba futti ko ñëw di ko liggéeyal moom. Sëriñ bi nee bi nee ba àgg Konaakiri am na benn waay bu ko fa fekk koo xam ne sëriñ bi ab mutanassir la ko tudde, mooy koo xam ne tubaab yi dañoo lekk ab xolam ba mu jeex tàkk te du bàyyi lu ñaaw mukk. Boobu maa ngi yor Alxuraan, mun ma góor gi jox ma téere bi nga yor. Nee na ma jox ko téere bi di xool lan la sunu boroom di àtte sama diggante ak moom. Lam jëkk a jàng ca téere bi ba mu ubbee mooy bashiril munafiqina bi anna lahum adaban alima alladina yattaxiduuna alkafirina awliyaa min duni almuminin. Noonu la jànge ba àgg ci walan yaj'ala allahu lilkafirina ala almuminina sabila. Sëriñ bi ne ma xam ni li jëkk ci aay yépp Kawam la dal moom képp. Mujjug aaya it man mi maa ko moom man képp. Nee na mu bokkoon ñi may saboote di ma weddi. Gannaaw bu jotaay boobu jàllee nag, nee na la benn salum salum ñëw fekk ko ci biir gaal gi, nuyu ko, yëkkati addiye jo am solo jox ko, ni ko dama dégg ñu ni yaa ngi ñëw ci gaal gii ñu jëmee la Gabon, loolu moo tax ma ñëw ngir siyaare si la, bëgg nga ñaanal ma Yàlla te dénk ma. Sëriñ bi nee na ci jëmm jooju ci laa dégg turu Gabon, ci laa xamee fañ ma jëme. Nee na ma ñaanal ko Yàlla, ndénkaane bi mu sàkk woon ci man it, ma ne ko xamal, ma ne ko li ma lay dénk de mooy nga xam ni foo mën a nekk na nga xam ni amul benn buur bu dul Yàlla. Xam-xam yi am njariñ yépp ñi ngi daje ci laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Nee na ma firil ko ko ci wax ji, bayit yii laa ko defal, firile ko ko maanaam laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah, mooy fa kullu di tawajjuhin li gayri man lahu l umuuru wal baraaya fi zaman, fa laysa daa tawajjuhin li faida wa nafsahu li baabi naarin qaida, wa man tawajjaha lahu bi gayri ma ataa bihi man istafa mukarrama, sayiduna Muhammadun salla ala fi alihi wa sahbi man abda ula, fa abadan la yahtawi gayra nadam yabuu binnaari wa zallati alxadam. Nee na mu sant Yàlla daal di delluwaat ca dun ba. Sëriñ bi nee na ma ne ko képp ku jóg jëm fudul ci Yàlla mi nga xam ne moo moom mbir yépp ci loxoom la nekk, mbindeef yépp it moo leen moom, ku jóg jëm fenn fudul ci Yàlla moom de fa nga jëm amut njariñ, te sa bakkan it yaa ngi koy wamat jëme ko ci buntub safara. Waaye ku jóg jëm ci Yàlla it te jaare woo ko ci li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi, lu dul ak rëccu doo ko am, te da nga safara it lañ lay faye ak tarxiisuk ndëggu. Kon loolu li muy tekki rek mooy kuy wut dara boo ko wutul ci Yàlla doo ko am, kuy wut dara ci Yàlla boo ko jaarewul ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko am, te ñaar yooyu yépp nag lu ci ne safara képp lañ la cay faye, muy wut lu dul Yàlla ak wut Yàlla jaare ko ci fudul sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Sëriñ Tuubaa ak taxawaayam ci sunna, taxawaayam ci xañtu sunna si yonente bi, taxawaayam ci bañ biddaa, taxawaayam ci saxal tawxiid diggante ak boroom, dafa feeñ ci ay waxam ak ci jëfam, ci bi muy jaxasoo ak bi muy wéet, bi muy wéet ak bi muy wettaliku, ci biir fi mu dëkk ak bu tukkee.
يقود لي خير رسول من الجميل خير رسول ولا يسوق للخسير.
Waa jooji nga xam ni moo abboon téere bi yam ci aaya yooyu, ci la sëriñ bi waxe bayit yi naan su martaxal naa fi safinati ila jaziratin uniltu xawlaha ila wa indaha laaqaytu man jaaraani li talabil muna min annasraani, wallahu li kashafa amrahu bila taraddudin wa ba'dahu laaqa albala summa madaw xatta ila jazira raisuha iblisu dhul jazira. Nee na ginnaaw buñ laxase ci gaal gi dem ci benn dun boo xam ni Yàlla may na ma fa xéewal, waaye foofee ci dun ba fa laa dajeeg koo xam ni day rawanteeg man ngir di sàkku ay bëgg-bëggam ci nasaraan, waaye Yàlla wuññal na ma mbiram ci lu dul benn deng-deng. Ginnaaw bi it mu daje ak i balaa ak i musiba. Sëñ bi wax na ba tey ni am na jëmm joo xam daa ware Konaakiri, daa yéegee Konaakiri te xamut ni maa ngi ci. Bañ jege garam ba sax nee na mu jekki-jekki ni yunnu ci néeg bi ma nekk, nee na nit ku ñuul la jaar ci sama tur ni xanaa kii du diw. Sëriñ bi nee na ma xool ko, mu ne ma dégg naa sama mbokk moo fexe ba jàppalu la, moo la jàpp, moo la andi fii ngir li la sa taalibe yi di fonk ak di la kopp koppal ak nangam nangam nangam. Sëñ bi nee na bi mu tàmbulee di wax di ma saboté la gaal gi sab sab gu xumb, te mooy klaxonné, mu klaxonné, mu dem di xaar bëgg bu kàddu gi daggee mu dellusiwaat, waaye kàddu gi bi mu daggee la gaal gi teer, mu wàcc foofee bokk ci ña fa war a wàcc. Loolu la sëriñ bi wax ci bayit yi ni hadiyati safat la daa Konaakiri Lil Mustafa al maahi bila manakiri barra anillahu lada konakiri min kulli jalibin ila al manakiri azhaba anillahu fi garam karambasa qablu mubarisi wa anni xalbasa. Loolu sëñ bi wax naan sama hadiya sell na ca Konakiri, di wax ne Yàlla seetale na ma ca Konakiri ci lépp luy yóbbu nit ki ci lu ñaaw. Di wax ne Yàlla ca Garambasa ca la ma sorile ka doon lewtoog man mu daal di dem. Hadiya jooju ma wax it sëriñ Mat Lamin nee na dégtal gam dégtal waaji maanaam laa ilaha illallahu la ci jublu, waaye jubluwut hadiya ji ko alal ji ko waaj jox. Loolu mooy hadiyati safat. Daw ma it sëriñ bi nee na romb nañu fa, mu wax ci karaama bu yéeme bu xam ne Yàlla da ko koo terele, ndax nee na damaa génne benn biteelu misk bëggoon cee wis sama yére, bëgg cee wis téere yi ma yor. Nee na ñu ilham ma ni ma sànni ko ci géej gi. Nee na ma sànni biteel bi te déng-déngiw ma. Nee na bi gaal gi teeree mbooloom jullit ñëw di ma nuyu, ñoo xam ne maa dégg ñëw di ma nuyu si, kenn ku ne ci ñoom bi ma nuyoo wala boog ñu ëpp ci ñoom ku ma ci nuyu rek yëkkati nga biteelu misk jox ma ko. Loolu la ci sëñ bi wax ne daani rahimu inda daawumi lahu bi ma agna ani tasaawumi. Kon sëriñ bi diirub li muy dem ci yoon wi dañul di nekk ci ñewante ak suñu boroom ak xol bu ubbiku ba ni mu wàcce Gabon. Wax na ni foofu ba mu fa wàccee ci Libreville saxu fa lu yàgg, ay weer la fa am, ñu yóbbu ko ci beneen dun.
خير رقدي هدية الله المعين.
Comme sëriñ Mat Jang Xasan moom ma doon wax, moom ni mu nettalee agsi gi, dafa wax ne bi mu ñëwee Libreville
من جاءه وفي خطي
dafa am diir bu gàtt daal di jàll
الله البشر بجاه سيد البشر ولي يمنه نصر
Matadi.
عنه ما لم يفدي.
Waaye ba mu demee foofu ñu ko waroon yóbbu, kooka ni man daanaka jeexal naa, kon nañ ko delluwaat Libreville. Moo tax mu dellusiwaat Libreville am fa ay weer. Moom muy wax ni moom sëñ Mat Jang Asan muy wax ni diir boobu mu amee Libreville, ci Libreville googu yi fi lañ ko yeewe ci ak garab, indi 12 officier ak seen ak benn commandant seen kilifa, takk sëriñ ba mu dëgër, ñu dàkkaloo leen ay pàddu ci moom, façon ki yéene faat ci ay bal. Waaye biñ tiiree bi pënd bi wuree, dañoo gis ñett ñooñee 13 yépp dañoo daanu. Ñu gis mbooloo mu bari mu taxaw, te fekk biñ koy def dañoo woo waa dëkk bi ñu leen ku bëgg a seetaan mën ngaa ñëw seetaan. Waaye biñ gisee mbooloo mu bari mu taxaw kaalawu kaale somoor, dañu daal dëpp ñëpp dem, ñu yeewee sëriñ bi ci garab ga. Moom sëñ Mat Jang Asan noonu la nettalee, daal ni moo tax sax sëriñ bi wax ni wahaba lil wahaabu fi thulaasa maa yuxjilul ashrata wa thalaasa. Ak beneen bayt yi muy wax ne ajaarani al qahaaru min jumlati al ida wa xaanathumu armaahuhum wal madaafiu. Ak bayt yi muy wax ne najawtu min fitani al aadaai id xasaduuni bil madaafi'i turran wa sakaakin. Wax na ne foofu ci Gabon lañ ko defee woon, ci Libreville lañ ko defee woon loole. Waaye fekk xisab ahlu badar feeñ gi, waa ahlu badar feeñu sëriñ bi, kon ay riwaayaat da ci am yoo xam ne bii nii la dikke, muy dañ koy yeew ci garab gi. Waaye sëriñ Mat Lamin moom ni mu ko nettalee day wax rek ni dañoo xëy dem fa ñu daan maaje buñ xëyee. Nee na bañ xëyee dem fa ñu daan maaje, dañoo ji Yàlla dana wuññal ahlu badar ñu séen leen. Bañ leen gisee ñoom ñëpp ñu am tiitaange, waaye seen kilifa dalal leen ni leen bu kenn yëngutu, na ñëpp ni tekk. Nee na foofa leen yàjj ba bët set, Ñu xamal leen ni leen xibaar bi nag képp ku ko ci siiwal daañu la rey. Sëriñ bi nee na bi ma amee ay fan, kilifa googu woolu ma. Bi ma ñëwee mu ne ma ndax yow amoo ñoo xam ne boo bëggoon a xeex daañu la jàppale? Nee ma ko ñu mel nan, ndax ay jinne la ñuy doon wala ay nit la ñuy doon? Nee na man ma yaa ma ko gën a xam. Sëriñ bi nee na ma woon ko ne ko loolu xawma ci dara. Sëñ Mat Lamin nee na ci Libreville googu la loolu amee woon, waaye nag noonu rek la ko nettalee, waxul ne dañ ko takkoon ngir di ko bëgg a rey. Waaye sëñ Mat Jeng Asan Male dafa indi moom ne dañ ko yeew ci ak garab di ko bëgg a rey. Loolu ay riwaaya la yoo xam ne Yàlla xam niñ leen di mën a boole. Mën naa muy ñaari mbir yu bokkut, ñaari woon yuñ woon noon yi ahlu badar, muy ñaari mbir yu bokkut, ndax bee moom dafa gën a simple tuuti, ndax tudd ci ñu takk ko di ko bëgg a rey mbaa dara. Bii ne dañ fa wax nañ ko yeew ci ak garab ba mu dëgër, te it bayit yooyu sëriñ bi wax it day wundu loolu moo tax. Moom sëñ Mat Jeng Asan ba tey wax na ne foofu ci Conakry fi lañ gase am pax, def ca safara ba noppi muur ca dara, woo sëñ bi ba mu ca jaaree mu ni mu bax ñu maasale ko. Loolu ba tey jaar nañ ci ak moom, waaye mu nekk ca ab diir boo xam ne lépp ci ak mucc la nekk, ndax suñu borom moo ko fekk. Nee na moo tax sëriñ bi wax ni radama rabbi ma aduwiya xafar li darari wasaanani amman kafar. Pax moom it sëriñ Abdul Ahad mas na ko fay nettali ci màggal, di wax ni bañ ko dugalee ca pax ma, mbooleem al malaul a'la fekk nañu ko fa bëgg koo xett li. Ba mu leen laajee ni leen ndax ndigalul sama borom ngeen àndal, ñu ni ko déedéet, mu leen kon soxlawuma. Ba loolu lépp jàllee, nee na dafa am ko ni sëq ci ay mbagam ni ko cëpp fee, ni ko demal eggale ji sab liggéey. Ba mu ko geesoo muy soxna bu sa ndeyam. Loolu ba tey noonu la ko sëriñ Abdul Ahad nettalee, mu dëppoo ak xissa bi nga xam ne moom la naar bi nettale. Dañu jékki-jékki rek fekk ko mu nekk ci bërëb bañ ko bàyyi woon, nekk ci jàmmam moom sëriñ bi. Day mel ni loolu yi moo tax naar ba ñuy wax Abdullahi Salim bi mu koy tàgg di wax ne naarun ta ajjaja hal yunji tariha biha illa munajji xalilillahi min naari. Sawara wi bërëx bërëxi, ndax kenn mën naa musal kuñ ca sànni ku dul ka musaloon soppeeb Yàlla ba ci sawaraam wa. Noonu lañ ko toxale mu jógee Libreville dem Lambaréné. Lambaréné googu nag fa la am 5 at, ñu teg ko fa rek ci ron ak garab, mu génn dëkk bi, daan dëkk bi nele ci peggu ak dex goo xam ne day mel ni la ñu yéene woon mooy rab yi fekk ko fa rek jëfandikoo ko mu jeex. Sëriñ ba mu fa demee liggéey na fa lu mel ni am mbaar di fa jaamu Yàlla, waaye nag ci biir loolu it dañoo wut benn inspecteur boo xam ni jamono bu ne day xool si ba xam nit a ngi jaxasoog moom déet, ndax loolu lañ doon bañ kuy jaxasoog moom. Dëkk ba mu xaw a dendal moom Lambaréné googu, dëkk ndax moom bañ yóbbuñ ko ci ab dëkk, dañ ko yóbbu ba ci tefesu géej rek mu daan dëkk bi. Dëkk boobu mu dendal nag am na ku daan ñëw ci dex googu yi di fa napp si ay jën yi saa sax muy wettali ko sëriñ bi di waxtaan ak moom tuuti di daldi ci wetam. Ba nappkat boobu daa mujj wut kër ci peggu dex gi jege sëriñ bi. Gouvernement bi jamono booba ñi ngi saxalal sëriñ bi weer wu dee 10 diinaar ak 10 diinaar. Waaye mu wax ni loolu lépp riwaaye Mujjang Asan la, mu wax ni sëriñ bi daf ko daan jox nappkat boobu 10 diinaar yi, bu ñëwee daf ko koy jox moom. Am genn guddi mu taw taw bu metti boo xam ne ànd taw bu metti bu ànd ngelaw ba daaneel mbaar mi sëriñ bi defaroon ngir dafa jaamu Yàlla. Sëriñ bi dajale téere yi, fab sajaada bi muur ko ci, daal di taxaw ci ron garab gi. Boobu mi ngi taw taw bu metti. Nappkat boobu bi mu ko séenee am ci moom yërmande, daal di ñëw jël ko ni ko tengaa ñoon dem ci kër ga, am naa fa ab waañ nga mën faa fanaan. Bañ demee ba ci waañ mu ne ko kon mën ngaa bale fii te dugal fii say téere fanaan foofu bu bët set. Sëriñ bi fa ba ci waañ wala moom la setal fanaan fa. Bi mu xëyee nappkat bi ñëw ni ko kon te ñoo dem ma jàppale la nga defaraat sa mbaar mi maak sama soxna. Sëriñ bi ni ko ñëwal yow képp te bàyyi fi soxna si. Bañ àndee dem mu di ko jàppale muy yëkkati mbaar ma, Fa la ko inspecteur ba fekk, te fekk loolu luñ daan bañ la, mu jàpp ko yóbbu ko, wax nañu ne tëj nañ ko ca at. Ci biir at yooyu mu nekkee Lambaréné ba tey am na benn commandant bu ñu fa andi boo xam ni dafa dajale, ni ko Sëriñ Moustapha Lo Moustapha Abdourahmane nettale, mooy commandant bi dafa wax ni xaj na dafa xeeb 10 dërëm yi ñu koy jox, kon naa ko dajale, moo tax mu di ko sànni. Dafa xeeb 10 dërëm yi ñu koy jox par weer, moo tax mu di ko sànni, kon naa ko dajaleel. Ba mu ko dajalee ba mat at nag la ñëw di ko jox si. Bi mu ko joxee, nam ko joxee, xaj na ñàkk ay teggin, sëriñ bi fab ko dóor ko ba xaañ ko ci ab ja ba dara ji di nàcc. Commandant boobu daal di porter sëriñ bi plainte, waaye wax nañu ni bi sëriñ bi wujjee moom dañ koo xaar xaar xaar, gisuñ lu bokk ci moom, nga xam dafa mel ni dañ ko dafa sànku ji rek, kenn xamul lu bokk ci moom. Ci loolu ci la sëriñ bi wax ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasara abidil maai wa tiini yadi li muxnin karimin naafiin samadin laa li darahima tati min sulaytini. Loolu kon mooy riwaaye bi nga xam ni moom la Madieng Xasan nettali ci mbirum dërëm yooyu. Teewut nag am na yeneen nettali yoo xam ne li ñu wax mooy dañu faa indi commandant bu yees. Commandant bu yees bi, bi ñu ko indee, gisul fenn fu ñu fayee sëriñ bi soldam, ndax da daan def buñ ko fayee kooku ko yët rek dala koy may. Am na ñoo xam noonu lañ ko nettalee, kooku ko yët daf la koy may. Ba kooku ñëwee xool, gisul fenn fu ñu ko daan fayee, ndax danaan même bu koy mayee dafa waroon a signé bañ xam ne jot na ci, léegi mu bu koy mayee mu door ko may. Léegi nag bi mu ko dajalee ba di ko yët, xaj na nam ko joxe ci la ñàkkee ay teggin, sëriñ bi fab ko xaañ ko. Waaye sëriñ bi nee na bi mu ko xaañee deret jaa ngi toq, waaye teewut dafa fabaat dërëm yi for ko lépp dugal ko ci mbuus mi ba noppi doog a lijjanti dagg-dagg bi mu dagg. Bi mu ko pelantee nag, ci ni nettali boobu dikkee, bi mu pelantee sëriñ bi, sëriñ bi wujji. Te tubaab bi dañoo baaxoo bu ñu wootee tribunal lañuy laaj kan kii kan mooy avocat. Bañ ne amul avocat, am ku jóg ni man maay doon avocat, daal ni noonu demee, ñu leeral ko mu ni leen benn loi mosu leen cee jàng kuy fab xaalis di ko fay nit kooka am caag moom problème. Kuy fayu xaalis kay moo daan dóor nit, waaye am ma fay la sa xaalis bi nga demee ci dóor, loolu kenn mosu ko dégg fenn. Kooku noonu la lay la sëñ ba ni loolu xel nangu ko, ñu yàqee noonu àtte bi mu jeex. Loolu ba tey ab nettali la ci mbirum dërëm yooyu. Allahu alam. Ci ni ma jàng Asan waxee, wax na ne bi commandant boobu porté sëriñ bi plainte, sëriñ bi dem wujji. Sëriñ Moustapha Lo wax na ci histoire am ni sëriñ bi dox na lu mat 50 kilomètre ngir wujji, waaye waaje moom dañ ko fëkk, kenn xamul ci moom dara. Moo ma jàng Asan ñoo bokk lenn lu ñu nettali. Ginnaaw bi ñu sàkku beneen commandant bu ñu fi teg, waaye kenn ñemeetul ngir ragal sëriñ bi, jàpp ni ku ñu fi indi rek bootul la nga sànku ji, des na sànk. Ba kenn nit ku ñuul koo xam ne ab naafeq la ku nekkoon foofee ni man mën naa koo lijjanti ndax man maag moom bokk réew, dëkk Sénégal gii. Kookii nag biñ ko defee mu doon commandant bi, coono bu sëriñ bi daj ci 5 at yooyu ginnaaw Yàlla moo ko teg, ndax lu bon lu ne, lu ñaaw lu ne fexe na bañ di ko def ci kanamu sëriñ bi. Daana fab sax jàmbur bu góor ak bu jigéen boole leen ñuy sëy ci kanamam ngir bëgg ko naqaral. Kooku daana ko rooseloo ay garab, di ko suxatloo ay dër, fab na sàngara sotti ko, lu bon lu ne def na ko ci àdduna. Garab googu nga xam ne 5 at yam fa nekk yépp daanaka ci ronu garab la nekk, moom lay wax naan baayaatuhu fil bahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara.
Mooy jaayante na ma ak moom ci géej gi ca ron garab googee, te booba géej gi mi ngi duusu ay kàccoor wër ma. Nappkat boobu nga xam moom lañ jàppoon tam dem doon sëriñ bi mu doon sanc fa ca wetam. Kooku wax na diirub at yi mu sëñ bi nekk fii mosuma ko gis mu yor kurus. 5 at yi ma ko gis fii ci Lambaréné mosuma ko gis mu yor kurus. La muy def daal mooy bind, mbaa muy julli, mbaa muy jàng alxuraan. Noonu nag lañ ko toxalee Lambaréné yóbbu ko Mayomba. Mayomba am na fa 2 at. Mayomba boobu fa la bàyyi ko dem Dakar. Mayomba ba tey dañ ko faa yóbbu ci béréb boo xam ne moom itam lu mel ni ab île la bu nekk ci digg géej gi. Benn tubaab bu mujjoon ni man kii mën naa ci moom dara, bàyyi leen maag moom, daal koy dugal ci gaal dem ba ca digg géej gi ci benn île boo xam ne ay rab képp fa nekk, mu sànni ko fa. Damaa ragal ni moom la Sëriñ Moussa Ka di wax wéer wéer. Booba nag foofu mook Sàmba Lawbe ñoom la fa yóbbandoo. Wax nañ ni ñoom lañ jëleendoo fii, waaye mosuñ leen a boole ci benn jataay fu dul foofu. Lu ci ëpp dañuy wàccee sëñ bi mu beru fenn, Sàmba nag ñu nekk ak moom. Waaye tubaab ba leen fa yóbbu woon ca doj woowee, ba mu leen fa ne cëpp, sëriñ bi ba mu ne cëpp la kàbbar di julli. Julli na fa ñaari rakkaa yu gudd yoo xam ne mat na 2 waxtu. Sàmba booba mi ngi jàq lool di firfiri. Bi sëriñ bi sëlmalee dafa geestu Sàmba ree. Sàmba tiit ni ko ree béréb bi mel ni nga di ci ree. Sëñ bi ne ko boo xamoon li may ree de da nga xam ne mbir mu yéeme la. Ni ko ba ma nekkee ak yow ca Jolof dangaa waxoon ne suufus Jolof xajunu fi nun ñaar, te tey maag yow noo bokk der bii. Sàmba ni ko loole day bëggatuma ko dégg, mu koy nag ma jéggal rek te bul waxati lu jëm ci loolu, bu ko fàttali ko mukk ci àdduna. Sëñ bi ne ko bul tiit, dajaleel bagaas yi teg ko ci sama kanam ci der bi. Bañ dajalee bagaas yi teg ko ci kanamu sëriñ bi, sëriñ bi boof ci bagaas yi daal di wax Sàmba ni ko waral ci sama gannaaw te bul xool nag, bul xippi sa bët xool. Waaye Sàmba bi mu waree dégg riir mu mag, mu bëgg ko dañ kumpa, ubbi benn bët bi, ba mu xippee rek la bët ba yuri ko. Waaye noonu la bi ko sëriñ bi joxee ndigalul xool, mu xool, ñu gis seen bopp ci tefesu géejug Mayomba. Xisa boobu wax nañu ni ci la sëriñ bi waxee ne fa man yulqini fil bahri rawman li gurbati fa lii min ilahi rawdu fi kulli aylami. Képp ku ma sànni ci géej gi ngir bëgg sama tumuranke day, sama borom man dana ma tàggatal lu mu ci béréb bu mu. Ci tefesu géej googu ci la sëriñ bi taxaw di wax ak géej gi: li yashhad bi kawni abda man yaxfiru zamba wa kawni xadimal Mustafa bahrama yomba. Ni ko seereel ni man mi jaamu bi Yàlla miy jéggale bàkkaar yi la, seereel it ne man mi aji liggéeyal Mustafa la yow géejug maa yomba. Wal yashhad bi anni laa udaahinu mushrikan, ni ko nag ma seereel ni du mën naa feqanteeg ab yéefar, xalilan habiban lilladi karramal jamba, ab xarit laa di ab soppe ci Yàlla mi nga xam ne moom ma teral. Wa inni xalilun lil muqaffa habibuhu, ab xarit laa ci yonente bi, ab soppeem laa, ab soppeem laa alayhi salaam man kafaani bihil kisba. Dafa mujj commandant bi nekk Mayomba dafa mujj yónnee ci kilifaam ni ko nag kii nga nu booleel luñ xam lu ne ci ay pexe jëf nañ ko ci, waaye amu ci benn njariñ, moom nag kon moo ci des na xool luy pexe. Léegi commandant bu mag boobu mu yónnee dem yónnee woolu benn labbe bu mag boo xam ne ci ña ëpp xam-xam ci labbe la bokk, wax ko mbirum sëriñ bi ak nag pexe yiñ ci def yépp te mënuñ ci réussir. Labbe ba mu ñëwee moo commandant bi mu àndal, bi ñu bëggee jox sëriñ bi loxo, sëriñ bi dafa gàntu, daal di wax entrepreneur bi doon entrepreneur ni leen laajal ma gouvernement France ni leen luñ bëgg ci man. Ba mu ko laajee mu ne ko nekk dañoo andi kii ngir bëgg mu nattul na ko. Sëñ bi ne bismillah. Léegi labbe bi dàq ñëpp bañ des fa mook sëriñ bi ak entrepreneur bi. Wax nañ ni bañ fa amee 2 waxtu bi labbe bi génne dana kii ni ma ko gisee leer gi dafa jaxasoo ak leer borom, bala ngeen ko mënal dara da ngeen ko moyloo Yàlla, li fekk moyloowul leen ko Yàlla du ngeen ko mënal dara. Daal di te gisuma ci menn pexe mu dul ngeen fab jigéen ju jonge ngeen fexe ba boole ko moom cim néeg tëj ko, bu Fexe bu moyee Yàlla rek, léegi li nga bëgg ci moom dana ko am. Noonu lañ tànn jigéen joo xam ne loolu ab liggéeyam la, mu doon ko joŋ bañ ko ba ma xëyee ba mu dugg ci biir néeg bi, ñu tëj bunt bi, yóbbu caabi ji. Wax nañu ne sëriñ bi ba mu siggéeyam ci moom dafa sëpp xalima gi wiccax ko.
Ngay mën di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ña teg ci kolos bi.